Sëñ Mor a ngoog, nuyu naa la sama xarit. Ana Ada Fass?
Ada Fass mi ngi fi.
Ba CNG baal na ko?
Jël ko baal incha allah.
Nañ ko baal.
Incha allah.
Da ngaa jël avance Eumeu Sène wala?
Waaw, des ay négocié na rek.
Waaw.
Des ay réglage ndaw.
Ndeysaan.
Incha allah.
Oh.
Jàmm rek quoi.
Yow da nga tey da ngaa laal si combat bi. Waaw, yéen lay xaar, Medoune lay xaar. Medoune, ana batterie bi? Medoune, ana batterie bi? Ma Medoune, ana tey l'empereur moo génn tey. Daan lamb am na empereur. Daan lamb am na empereur.
Kan empereur ak roi des arènes suñu dajee.
Ah.
Bu duwale ñaari nan la war a tudd?
Laa ilaaha illallah. Loolu man maay ut tur bi.
Yaa koy fent yow.
Maa koy fent. Laa ilaaha illallah. Balla Gaye nekk roi des arènes en 2012. En 2024 mu nekk empereur. Serigne Mor loo wax?
Sëñ Mor.
Demal.
Maa ngi fay sax ginnaaw ma sant Yàlla di sant ñaari waajur. Sant sama
Mais li ngeen teg Tapha Tine attan ko ndax da ngeen koo sot.
Mooy seere bi. Fee la taxaw ñu teg mu micro. Ma ne le 21 barke Cheikh Mbaye mbër mu àndal may am ndam.
La ilaha illallah.
Si kanamam laa ko waxoon. Moo jaar tey Yàlla dogal na ko, ñu sant Yàlla baax a baax. Comme lamb dañ ko mën. Ku mu neex ku mu naqari ñu ñooy lamb. Par A ou par B. Te suba woo naa journaliste yu bëree bëri. Neen Balla Gaye dina du ma Tapha Tine daan ko barke Cheikh Tidiane.
Mais 140 kilos bi kay daa mel ni liibar.
Comme du ma mu new. Baax si moom xar baax. Jinne moo mën tëmm. Mbër bu ma àndal guddi yi bu suba si kàmb barke Cheikh Yàlla.
Kon guddi yi guddi yi moor la.
Mais loolu leer na. Wér nga ko baax. Teg ci way. 300 ren te nga muy ñaabu ndaw.
La ilaha.
Nañ gën a wax sama defet. Na ma gaa nangu li ma doon. Le nouveau empereur est né, Balla Gaye 2.
Am nga empereur. Ndax pare nga pour am roi des arènes?
Roi des arènes man Modou Xarañ Lo lay àndal si roi des arènes.
Ah.
Bàyyi ma consommé empereur bi en attendant.
Waaw.
Ba si kanam incha allah rabbi.
Jërëjëf sëñ
Tapha Tine dina dugg bal bal sama waay la ñoo far.
Balla sel, Balla sel, doole rek Balla sel.
Lamb ji Balla Gaye mooy borom.
Yàlla yàlla si kanam yéen. Bu ñu rek la yem. Yéen bu la amee ñun fuñ jëm.
Dem na ci lu bëree bare bare. Sant Yàlla rek.
Mais daa mel ni Balla da nga koy renforcer, daa am loo koy yokk, daa mel ni sa ñàkk a topp Balla daa mel ni day am lu muy manqué loo Balla, day am benn biti bu ne ci moom.
Ñoo bokk sëriñ. Waa kër Sëñ Bara ay gaynde lañ.
Allez-y, allez-y, waaw.
Même bu làmb kese, même bu ñu àndee sax noonu lay demee.
Daa mel ni rawaan Balla Gaye
Bàyyi leen wax loolu,
Non, dañ kaa gis maanaam.
Sant Yàlla. Yaa ngi dégg,
Roi bi la ñuy jëlaat. Tapha Tine, Tapha Tine loo koy wax?
Dafa dama koy encouragé. Man Bawol Bawol laa.
Bàyyi nañ, doyal nañ, doyal nañ.
Bawol Bawol laa. Ma laa def dara ma laa def makkañ makkañ ñoo bokk dëkk. Sama yaay dara ma la dëkk.
Mais Thierno.
Léegi Balla Gaye numéro 2 corrigé na Tapha Tine parce que tey ko duma daan yóbbu na ko ardo mu del si mu xeexaat ak moom duma ko ci xamal ko daan léegi Balla Gaye jël naa ko Balla Gaye 2 jël naa ko Balla
Ah, Balla du ma ko sàkkal adversaire de. Man dafa naan ma kaay ñu bëri rek. Ceer am naa ko mara ñu jàpp. Bu ma nee sama bëri yow jàll.
Kon bu takkaatee ngeen Balla
Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ma wér ak kattan.
Yàlla ko
Ñu ànd ba
Waaw.
Maa ngi sant Aziz Ndiaye, sant waa Ndiaye, Ndiaye yëpp. Tey Balla kër Aziz Ndiaye la ngemboo. Tey démb ci guddi la ma dama ne ma ceer mu naa mu ne ma nañ ngemboo kër Aziz. Ma ne ko Balla mu naa ma ne ko boo ngemboo kër Aziz di nga teg sa bakkan de. Ndax Aziz mu naa ma ne ko sonn na trop ci làmb ji. Nga ñëw ngemboo këram. Balla mu naa ma ne ko tey mënuñu daanu. Tey duñ daanu de.
Mais Thierno.
Waaw.
Waaye yéen ñoo xam dafa diis. Tey diisul na, tey dafa oyof, lu waral loolu?
Waaw, xam nga Balla li mu liggéey ci wàllu entraînement, man affaire entraînement xaw ma ci dara, mais li mu liggéey ci entraînement, Balla bu Kàttanu Yàlla, bu liggéeyee, entraîné.
Dama ne gis Tapha Tine
Te néew ma du daanu de, waaye du gaaw daanu.
Gis Tapha Tine bi doon wax tey feeñu ci combat bi.
Balla dafa mën a bëre, macha Allah, ñàkkul doole, yaa ngi dégg, mais seulement dafa war a gën a liggéey parce que macha Allah, man Balla deful dara de. Déedéet, man kontaan naa, mais à 100% de. Déedéet.
Lan moo tax?
Li mu liggéey dafa gàtt tuuti rek, mais parce que dem na INSEP, après Jeux olympiques yi jot ñu génn INSEP ñëwaat, liggéey bi xaw a des, mais bu liggéeyee normal, song bu njëkk bi la ko bàyyi làmb ji jeex.
Thier, kontaan ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Balla Gaye dafa créé surprise. Balla Gaye dafa créé surprise. Tey ni mu bëree, daf ko duma daan ko.
Mais Balla, waaw, loolu mu bëri, mais Balla loolu lañ ko Balla mu jëlal combat boppam, yaa ngi dégg, Balla bu jëlee combat au sérieux, liggéey li mu war a liggéey, te doo liggéey dafa sori, liggéey dafa sori, liggéey moo tax, mais liggéey des na, parce que normal moo may def temps bi dafa gàtt, yaa ngi dégg, gàtt na tuuti, borom jom la, am na xam nga, mais bu ma déggalee ak waxtaan ak staff yëpp, semaine bi ñëw mën a entraîné.
Mais Balla Gaye bi ñu gis tey dafa resté sérieux par rapport ak
Waaw, parce que dañoo am oto bi di ñëw, waa Guédiawaye yëpp ñëpp topp ko. Ma ne Moustapha bu ngeen bokkee Aziz, mais tey Aziz ak li mu dégg ci làmb jëm ak li mu dégg ci Balla ak li mu daj ci Balla yëpp, dem dama ne ko Omar, mu ne ma ne ko indi nga di problème, parce que comment ça se fait nga ngeen bokkee Aziz ak li mu daj yëpp.
Yow xam nga ci dara, yow xam nga kuy Balla Gaye 2, yow xam nga kuy Balla Gaye 2, ndax topp nga ko fu ne, topp nga ko fu ne, topp nga ko fu ne, xam nga kuy Balla Gaye 2, yow topp nga ko fu ne.
Ndeysaan.
Balla champion la.
Waaw.
Billaay walaay.
Dëgg la.
Billaay.
Ndeysaan.
Dañ ko mérito, ñëpp dañ ne woon bu ci Tapha Tine jàppee dañuy rey.
Dëgg la.
Ñu jàpp ko rey ko. Du ma ko daan ko, barke Alxuraan.
Ngeen duma ko daan ko.
War na Yàlla. Kii mooy lamb.
Yéenay lamb.
Man bàyyi laa ñu xam.
Nekk roi des arènes, nekk empereur.
Nekk empereur. Te roi des arènes deux fois la ñuy doon nag.
Waaw.
Deux fois roi des arènes ak benn Tapha Tine du tous. Barke Seydina Mohamed. Balla mooy papa, Balla mooy papa.
Balla Gaye empereur bi yow la.
Si lamb kii ndam rek lañ ko war di ñaanal ndax day dundal lamb.
Day ñëwaat.
Kii mooy Balla Gaye 2, dañ koy ñaanal.
Barki Seydina Mohamed. Roi des arènes day ñëwaat Guédiawaye.
Balla Gaye rek day ñëwaat Guédiawaye incha Allah day ñëwaat.
Dofu Balla gi. Barki Seydina Mohamed. Balla day indiwaat roi bi Guédiawaye. Ñaari lañu boole. Bilaay walaay talaay.
Ndeysaan.
La premier roi des arènes. Modou Lo bu jëlee avance. Modou Lo bu jëlee avance. Duñ ko duudal. Dañ koy tigom. Dañ koy tigom tigom tigom. Modou Lo bu ñëwee dañ koy tigom.
Balla Gaye moo jël drapeau Grand Serigne de Dakar. Macha Allah, le vainqueur de Tapha Tine. Balla Gaye 2 ñëwal jël sa drapeau.
Mais
Balla Gaye 2.
Pikine la ñu supporté, mais tey Balla Gaye dañ ko yéene woon ndam li. Balla Gaye daa bokk si lamb. Balla Gaye liggéey na loo xam ni warul génn si lamb heure bii. Man ku ma xam Pikine nga ma xamee. Mais tey xoolal lépp laa def pour Balla Gaye daan. Balla Gaye dañ ko yéene ndam li, yàlla na ko jig.
Saa bu entraîné andi doole. Ku mu dajal moo la mën.
Ahmed Papi Sène, Ahmed Papi Sène.
Nuyu naa la. Yaay jinne. Yaay jinne. Yaay jinne. Waxal leen. Waaw. Waaw.
Sant sama mbokk yëpp. Sant sama mbokk yëpp. Sant naa sëñ Madiba de. Waaw, maa ngi sant baax saa waay. Waaw, maa ngi sant baax.
Dëgg la.
Sama xol dafa sedd. Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mokhtar sama jàmbaar. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, waaye doo may bàyyi, xam naa ko. Jërëjëf.
Bu la Tapha Tine daanu da ngay bàyyi.
Waaw, bu ma daanoon ma ba. Waaw, maa la ko waxoon, maa ne la woon bu ma daanee banaa.
Dëgg la.
Maa la ko waxoon.
Balla Gaye li mu andi tey lan la?
Dafa mënumaa daan Bawal laa dëkk. Te Balla ak Aziz fiñ ma teg dafa rëy, jël ma may gone ñu jiital ma yan ma lépp. Sëñ Tuubaa suturaal ma. Du man nag du sama njàmbaar, waaye dama nag saay bokk Sëñ Tuubaa suturaal ma. Waaw, du man du sama njàmbaar, dama ànd ak samay mbokk Sëñ Tuubaa suturaal.
Balla Gaye l'empereur des arènes. Balla Gaye dafa empereur.
Yow gay na nga. Balla nag fi mu teg tànkam bu ko fa teggiwul. Waa ji ñëw na de. Ku ñeme na ma jël, ku ma jël ma daan. Barke yonent bi. Ma ne ku ñeme na ma jël, ku ma jël ma daan.
Modou Lo Siteu.
Ku ma jël ma daan.
Ku ma jël mu daan la, barke Sëñ Babacar.
Ku ma jël ma daan.
Balla Gaye 2, ku ma jël mu daan.
Dama ne borom yëf yi ñëw na, coow lee bari rek. Ñi jéem mënuñ. Ne doo ko bandu.
La ilaha illallah.
Balla Gaye mooy lamb.
Loolu ma jooyloo.
Damaa gis Balla Gaye tuus.
Nekk doo may bàyyi fa ma daan takkal yow. Donc yow
Damaa gis Balla Gaye tuus. Nga siisu tuusu yàlla.
Loolu ma yëngal, damaa leer na billaahi wallaahi wa taala, barke alxuraan. Dafa ñu koy ngem mu ñoo daan ko ma ngem. Barke alxuraan, te ku ko jëlati ma ànd ak Balla naa ko daan. Balla tekki na, tekki na. Balla tekki na, tekki na. Man nag ñii gaa yi di wax bëgguma leen, man ñi ma daan laa soxla, lañ may joxaat. Man ñi daan Balla laa bëggaat, bëggaat ko bëggaat. Dama doon nelaw, yeewu naa. Dama doon nelaw, yeewu naa. Problème. Waaw, jéggal naa ñëpp. Jéggal naa ñëpp, sama sëriñ dana afaw xaj daay turan li ma ci man. Jéggal noonu yëpp ci porte ci Ndakaaru, baal naa ñëpp. Waaw, kay wax kay mën ak kay jéem bokkuñ. Maa ngi nuyu waa Mbàkke yëpp. Daaru Mbaye, borom saret, borom saret, borom saret yi na lii jàll, maa ngi leen di
Jërëjëf.
Nuyu naa ñëpp. Ma jël ma daan ko noonu laa soxla.
Sëñ Babacar.
Sansam ci bëri ba la nekk.
Quelque temps Père Khadim Samb li nga wax. Dane ma lamb ju mel nii.
Waaw.
Ku bëgg a jël bi xeex beeg bëre bi da ngay ñàkk. Boo mënee xeex da ngay jël bëre bi, boo mënee bëre nga bàyyi nga jël xeex bi.
Sànq dama ko wax avant, dama may analyser lamb, ñu bëri dañ may woo ne ma dañ la vaar. Xam nga tax duñ ma gaaw a vaar ci lamb?
Lu tax?
Lamb yàlla bindu ku ko xam.
Déedéet, maa dégg dëgg.
Da nga koy miin.
Des koy miin, wax nga dëgg.
Waaw, te Balla Gaye numéro 2 combat bi préparé wutoon pour uti doole, dafa préparé wutoon Pour daan ba Tapha Tine.
Loolu rek la préparé moom, na ko daan rek.
Moom na daan Tapha Tine rek la préparé. Léegi looloo waral nga gis Balla Gaye numéro 2 automatiquement bu ñëw dem xooli lan mooy sensu Tapha Tine. Dafa am loo xam ne ci làmb, ku ko Tapha Tine def nga ñàkk làmb. Mooy Tapha Tine mu bëreeg moom, nga bëreeg moom. Cadration nii.
Waaw. Mu cadré la rek.
Mu cadré la.
Dox sa kaw.
Saa yoo gisee Balla Gaye 2, saa yu bëri Tapha Tine.
Waaw.
Soo gisee maag buur niveau bi ñu doon waxee mooy.
Waaw.
Tapha Tine chaque jour combat bi na ci nekk.
Walaay wax nga dëgg.
Mais dañ la koy da ngay côté ba da ngaa fa non non. Damay bëgg Tapha Tine dafa am lu moom ci làmb te action mooy tax mu jot ci. Balla Gaye numéro 2 ñaari pexe la am. Mooy sama droite bi na dal Tapha Tine, bu dalee Tapha Tine automatiquement boobaa Tapha Tine lépp lu nekk ci mental bi day dem ci xeex ba. Man Tapha Tine ban Balla Gaye mas a si bëri.
Waaw.
Boo xoolee Balla Gaye numéro 2 daan na Tapha Tine.
Waaw.
Mais jël risque la daanee Tapha Tine.
Bien sûr, caxabal ba.
Caxabal ba ñorul.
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 Mais door yaa tax est-ce que.
Xamul tax loolu.
Lu tax?
Tapha Tine bi ko Balla Gaye touché ci kaw.
Waaw.
Xel ma yëpp da koo jël, mental bi da ko yóbbu ca xeex ba.
Ca xeex ba.
Balla Gaye Non, coup bi.
Mais est-ce que kuy rees na?
Tapha Tine li ma leen di wax kaale ma wax leen ngeen dégg ko. Man dama yaakaaroon ne bi muy dem, bi muy jógee fi Sénégal di dem
Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire.
Amul lu mbër di am ci làmb Sénégal loo mën a tudd Tapha Tine ne mbër ko ëppale, amul.
Dëgg la.
Mais man dama yaakaaroon bi muy dem fële question de mental.
Waaw.
Mental bi mooy Tapha Tine moroon naa daan Balla Gaye 2 ci première signature ba, deuxième signature bi, deuxième bi nga réservé wu boobu réservé wu woon tey ji moo répété ci géej géew.
Moo répété wu, dëgg la.
Ndax li problème mooy Balla Gaye numéro 2 keroog bi ko Boy Niang di daan, ñaar benn baat la Boy Niang daanee Balla Gaye 2 mooy bul ma laal dama lay laal.
Balla Gaye
Dama lay laal Ca Sorano.
Par force.
Des fois nga bëtt.
Balla Gaye numéro 2 dafa am ay mëninam.
Walay dëgg la.
Te mënin yooyu il faut nit di ko faxat.
Waaw.
Balla Gaye fii mu ni nekk à l'aise ci xel ma rek.
Waaw.
Bu ànd ak xelam mën naa daan ku nekk. Loolu la.
Te tey daa concentré wu lool Fadam.
Xam nga tey jii moo tax bi muy analyser combat bi nee naa leen man damaa yërëm Tapha Tine bu jël coup Balla Gaye. Ndax saa yoo Tapha Tine xeexee ñàkk na combat bi, saa yu ko Balla Gaye tuuti ñàkk na combat bi. Ndax combat Tapha Tine day jël xel bi yëpp.
Waaw, maa ngi ñëw foofu.
Teg ko ci mental bi. Te Balla Gaye numéro 2 benn pexe la amoon mooy su ma xeexee Tapha Tine ba jàppanteeg moom jël droite am bi ëmb ko ba droite bi dootu amati effet, ndax Balla Gaye 2 benn danger la am.
Waaw.
Mooy crochet droite Tapha Tine bi dal ko.
Waaw.
Moo tax chaque jour buy kor day jël lii teg ko fii ba pare dem déplacement côté bii.
Côté bële, waaw, lii du baax.
Léegi nga xam ne léegi Tapha Tine pour mu mën a xeex day tàggalikoo. Léegi nag Balla Gaye 2 bi mu xeexee ak moom ba xeex bi sax ba mu yëg ne Tapha Tine léegi concentré bi ci xeex bi, mu xool tànk yi, ñaari tànk yi tolloo. Dafa xool Tapha Tine ñaari tànk yi dafa taxaw.
Eh Fadam Mbaye.
Waaw, mais l'essentiel non, fi mu jëm.
Kenn Waaw.
Fi mu jëm lamb la kenn mënta jeexal. Te surtout Samba Xayaan bi li Balla Gaye 2 di bëri Eumeu Sène mu ngi taxaw fii di xool.
Nee na ma ki daan la soxla. Moo ma ko wax.
Waaye daa am leen lu xew.
Lu xew waxatil.
Li nit ñi di bañ a wax.
Mooy lan?
Ma wax la ko.
Wax ma ko.
Ku jël roi des arènes.
Modou Lo.
Ak ku jël l'empereur des arènes.
Waaw.
Dañuy daje.
Waaye lamb bokkuñ ci lu dul coow waay.
Laa ilaaha illallah, ak xam lamb. Fadam 2 eh Fadam. Fadam a ngoog.